Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy déglu, yéen ñi nga xamee ni Yàlla dafa dogal ngeen am faru rab wala ngeen am ay rab te xamu leen loolu, màndarga yi lañ leen bëgg a wax. Ku mu nekk ci yow, noo koy xamee? Loolu mooy gént di sëy wala di mer foo toll, fit wuy tëf tëf yi, xel moo xam ne du toog, day jaxasoo, naka noonu yaakaar yu tas, loo yor mu yàqu, loo dugg du yegg. Loolu boo amee rab dala koy def. Naka noonu dina feebaral nit, jàpp yaramu nit, diisal ko ba nit ki dootul am force, jàpp yaramu nit, tàngal ko jër ba nit ki fu mu toll day foog ni daa feebar te moom la, wala it muy daw ci yaramam, di daw ci biir yaram yi, wala muy daw ci kaw yaram yi. Naka noonu it muy miir wala muy lox, wala it muy fatt buy nelaw, wala mu jàpp biiram di metti, wala mu jàpp ay tànkam wala ndiggam, muy faju lu nekk du gaaw a wér, wala day tane rek. Te xam ngeen ni feebar moom da ngaa war a faju mu wér, leneen bu ñëwaatee nga faj ko mu wér, waaye feebar boo xam ne da ngay dëkk ci faj ko, loolu ñaare rab moo ca nekk te yëgoo ko. Wala mu jàpp boppu nit, bopp buy metti, bët buy lëndëm, wala mu di ko rafal, wala nit ki toog biiram am ngelaw lu bari, wala mu jékki-jékki jigéen ñi biir buy rëy, wala it mu bëgg jëkkër, ngoro gu mu am mu yàqu, wala ngoro goo am yow góor mu yàqu. Bu ko defee loolu it ñu bàyyi ci xel, wala nit ku bëgg wéetaay, bëgg wéetaay lool, loolu ñi am faru rab wala ñu rab topp noonu lay demee. Kon nag ñu bàyyi ci xel gént feebar, yaakaar yu tas, loo dugg du yegg, yàqule, loolu màndargay ko amee rab la. Ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, ku mu nekk ci yow, yàlla na Yàlla saafara la, yàlla na Yàlla wéral la. Alhamdulillah.
Mbokk yi, waa centre Al Afia, téléphone bi di 77 656 72 01, 77 656 72 01, ñoo leen di ñaanal jàmm te képp ku mu dal, yàlla na ko Yàlla saafara.
Aouzu billahi samiil alim min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, seen mbokk Cheikh Moussa moo leen di ñaanal jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem, Yàlla na ko Yàlla def ci yéen. Gannaaw loolu, xanaa rek di leen jaale li nu bokk, muy génnuk àdduna al ustaaz al imam ustaaz Alioune Badara Ndao, nga xamee ni sunu xarit la woon, sunu wéttal la woon, sunu mag la woon, waaye it koo xamee ni daf noo fonkoon lool, ñu bëggoon ko lool it, waaye Yàlla dogal li muy dogal, guddi altine ci guddi jëm talaata ci fajar, Yàlla dogal mu wuy ji boromam. Mu nekk loo xam ne nii àdduna bi yépp ko tiislu, waaye nag ñu wax rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñun ñëpp ca Yàlla lañ jóge, ca fa la ñuy dellu. Waaye nit, sëñ Fàllu, dina fi jógee te kenn du doyal ci moom. Imaam dafa bokk ci jëmm yooyu, jëmm joo xamee ne nii wet goo xoole rek mu nekk njariñ ci nit ki. Moom dundam, yaakaar naa lim ci jariñu ci boppam bariwul. Lépp lu mu am ak lu muy dox, boo ko gisee rek xamal ni ci jaami Yàlla yi rek ci lay xëy, ci lay gont. Mu nekkoon nit ku baax te yaatu, nit ku amoon xam-xam ànd ak ragal Yàlla, waaye nit ki bëggoon jaamu Yàlla yi. Imaam, ku ko xama sax xam dégg mu wax baat bu ñagas, waxuma jëf de. Sëñ Fallou, sëñ Fallou, nit dina dund wax ñu ni kii del tey la mu wax, waaye gis nga ay waxam ak i jëfam, boo ko méngalee dara da cee wuutewul. Oustaz, allahu akbar, oustaz Alioune nit ku baax la. Bu nee nit ku baax la rek mooy yépp ñëw na ci. Nit ku lewet, nit ku bëgg jaami Yàlla yépp, nit ku bëgg ngóora. Loo def rek waaw góor la lay njëkk a wax. Boo ne ko oustaz de man de lii dama ko def, mu ne ma waaw góor, ndeysaan, waaw góor, waaw góor ji rek nga yëg ni ñime ngaa continuer la ngay bëgg a wax. Waaye nga wax ba mu la déedéet wala loolu du noonu dal ci sa kaw, doo dégg. Waaye bu jëfee rek nga xam ni lii mooy yoon wi, même boo juumee wala mu noppi rek di nga xam ni yow mii kat fi nga dugg du foofu. Oustaz, man de mënuma koo fay. Ma fàttali ko tuuti rek, jamono yi passé sama yaay daf maa woo ni ma neel oustaz bu ma sañoon gis ko bala maa dee. Ndeysaan, ba ma ko waxee mu ne ma bu soobee Yàlla dinaa ko seet.
Mu xëy benn ngoon rek woo ma ni man maa ngi ñëw de, Yàlla xam na ko ni ñëw soppa yi nekk ci tundu Cees wi yépp, kër Demba Ngoy, Touba Peku, kër Mor Ndiaye, jaar kër Ibra Ñaan, wisit ñépp, gisanteeg mag ñi ñépp doy, kon kenn doyulu ci moom. Ndekete boobu lay tàggoo, booba léegi matugul at, ndeysaan, ndekete boobu duñ ko gisaat. Kon oustaz nit la koo xamee ni nii man de sama digganteeg moom yaakaar naa ni benn àjjuma moo dox sama digganteeg ma woo ko, ndax danoo julli àjjuma gisuma ko, Ablaye Ndaw jiite ci semaine bi, ma woo ko ma ne ko oustaz yow julli jiwoo àjjuma bii de ndax gisuma la. Mu ne ma gisoo ma, yaram wee sutante, waaye maa ngi woon ci jumaa ja de. Waaw, damaa wax kii rek comme yaram wi sutante dama bàyyi Ablaye jiite. Ndeysaan ma waxtaan ak moom lu yàgg, ndekete booba laa koy mujj jot, booba laa koy mujj gis. Bi ma fay mujj le matul weer, ma ànd ak suma xarit bale Mouhamad Mbay ak doomam ji jàngi woon Égypte Mouhamad Lamine, ñu dem ziyaare ci ak sama soxna ak doom ji ma tuddee oustaz. Ndeysaan keroog la koy door a gis. Mu ne ma ne ko kii laa la indil moog yaayam nga ñu nga nuy ñu nuy si la nga ñaanal ko. Keroog ndeysaan mu kontaan lool. Ma ne ko ñaanal ko nag sa turandoo ngoog. Mu téye ko nii ba ni ñuy ñibbi mu door na koo jox, gunge nu ba ca oto ba. Ndeysaan nga gis ni kon bi nawet bii tàmbalee léegi lu matul 2 weer, yaakaar naa ñetti yoon dem naan ko fa gisanteeg moom. Téléphone nag bis bu nekk, ndax xam nga liggéey bii ñu nekk mu ci wàllu faj, Yàlla daf ko ciy dimbali woon te ñu bari xamuñu ko woon. Ma ne oustaz ci wàllu faj mii ñu bokk nekk, ni ma ci daan dimbalee, ni ma ci daan jàppalee, ñu bari xamuñu ko woon. Xam nga sunu liggéey bii ñu liggéey, liggéey yonent yi la. Kon boroom xam-xam yi yore ko jële ko ci yonent yi ba egsi ci ñun, mu bokk ci boroom xam-xam yi nga xamee ni képp ko amaan jaaxle ci wàllu mbiri seytaane jinne yi, boo sa xel ca moom lay nekk. Soo demee ba mu të ba të, sa xel ca moom lay nekk. Lii firnde ci loolu, keroog bi ma ko mujjee seet si, man nag ànd ak sama soxna si ak ki ma ko tuddee sëñ Fallou, bi ñuy bëgg a dugg ci oto bi am na benn xale ndeke Gàmbi la jóge, xel mi nekku fi, ñu andi ko fa. Te boobu oustaz wérul. Ndeysaan li tax wérul, jamono yële passé benn xale dafa feebar dëkk Kabatoki wala dëkk yu mel yu jigéen yooyu, bu dul Kabatoki daal xam naa ni soriwul Kabatoki wala Sibassor, ñaari dëkk yooyu benn la ci. Ci internet bi ñu ko doon sàkkul ndimbal di war koo ñaanal. Bi ma wootee après man comme yaa ngi Kaolack, xam ma lay booleeg imaam. Boobaa léegi mat na 2 weer jëm 3. Ndeysaan fi ma yëgee ni imaam mii tawat na, sama yaram moo ko yëg. Bi ma waxtaanee mu ne ma ah yaram yi de moo sutante, waaye kon de danga ma koy indil. Waaw, ndax imaam li ko Yàlla jagleeloon mooy képp ku am sab dof bu la jaaxal imaam nga koy indil. Képp ku am say rab mu sonal la imaam ay ñëw. Mag mu bëgg a jàng dem ba samp kër, na ngay def mooy tëj sa kër dem ca imaam wutub néeg jox la di la dundal te du la fa yekku dara. Boo demoon ca daara ja ñaata boroomi kër ñoo fa dëkkoon ñoog seeni soxna di jàng, ndax danoo ba nuy gone danoo jàngul woon. Say doom nag waxi nopp, xale yi moom koo am mun la indil, du boddi du dàq. Fay am alal ak ñàkk alal mooyam ci moom. Daara ja musul fayeeku. Bi internat commencé rek ndongo yi nit ñi sonal ko, waaye mu musul bëgg fayeeku. Ndeysaan mu mujj xaaj daara ji, ñii di yalwaan, ñii seen doom bëggul yalwaan, ñu koy fayal muy jàng. Waaye bay di dunde ànd ak taalibe yi di jàng di jàngale, loolu la xam. Ku feebar bu ñëwee mu faj la, boo jaaxlee rek sa xel ci moom lay nekk. Boole kook nag conférence yi, leeral mbir yi diine yi, mbiri àdduna yi aussi mu leeral la ci, ndax diine mook àdduna àndu. Moom nag Yàlla da koo dimbale woon ñaari côté yépp, da koo xamoon ba mu leer nañ. Ni mu xamee faatihatul kitaab noonu la xamee li ko wër, ni mu mokkale faatihatul kitaab environnement bi, liy dox ci Sénégal, liy dox ci àdduna bi, Yàlla da koo dimbale woon. Ba pare may ko mu mën koo fasa, mu am fasaxa mën koo génne, te it am fitwa ak njàmbaar ga. Lii imaam Xam nañ ko ci moom. Xam nañ ko ci moom it, lu mu yor da koy joxe. Imaam mënoo demoon, ñun ñi yoroon suñuy doom foofu mu daan ko internet, mu leen di jàngal. Mosoo génne weer nga ne ko imaam lii ba mu xool ko, du ko wàññi, du gisutub xaalis, xamul luy xaalis. Taaliba yi mag yi ñooy mujj di forcer ñun ñi parents yi, waaye bu dee moom dinañ xëy dépasse kër gi du ko am. Dana mujj ndongoy mag yi ñoo jël daara ji téye ko. Ndeysaan, imaam ca tool ya, imaam ca élevage ba. Allahu akbar. Ba ma fay mujj ca tool ya laa ko fekk, ca daara ja Gàmbul Moxtaar fa laa ko fekk. Ndeysaan, ma ni xale boobu ma gis mu jóge Gàmbi, xel mi naqari, mu naa ma may ma café, yorub kaas. Après Moustapha doom ji téye ko, ne ko kaay kan dem kan dem. Mu ne ma kii xaw dañ ko fi indi, dañ koy ñaanal parce que Gàmbi la jóge. Du jeex. Même ci nattoom bii, nattoom bi bi mu paasee, mu ne ma ay kilifa yu bari ci réew mi dañuy xëy xëy rek seen njaboot am problème, ñu tegtal ma leen, dañuy ñëw ba egsi rek jàkkaarloo man ndeke man la, mais dañuy yuuxu jooy. Mu ne ma ñaata kilifa fi ñëw, ñii ñoo doon jëflanteel, waaye bana am. Mais li yéeme ci jikkoom mooy oustaz lu baax li muy def xàmmeewu ci ndeyjooram wala càmmoñam, day def rek. Teyit nag du digg mukk mu nettali kenn, di tudd ci turu kenn. Wallahi lazim, man dama daan waxtaan ak moom ci yu bari, ndax daf ma daan ñaanal. Wallahi dama daan ñaanal, daan sàkku ci man it ma di ko ñaanal. Bu ma amee jafe-jafe woo ko, mu ne ko oustaz nangam ak nangam nangam nangam, moo ma jiitu ci terrain, moo ma gën a ëpp xam-xam, macha Allah. Mu ne ma lii ak lii ak lii. Yàlla xam na ni sëñ Fallou am na ñaari jàngoro wala ñetti jàngoro yoo xam ni jàngal na ma ko te garab ya defaraguma ko. Poussé na ma ci sama tool bi ma am garab yu bari ma def ko fa, ndax moo ne ma garab yi te garab yooyu neexut a am, ma def ko te garab yooyu maa ngi préparé pour def ko. Xam naa ba ma paree ticket yi lu ma ku ma koy tuddee imaam laa ciy def ticketi imaam, bu ñu tuddee imaam rek dinañ xam imaam 1, imaam 2, imaam 3, parce que xool dafa amoon yéene ci man. Moo tax keroog bi ma ko tuddee doom sama mag bi ñëw di ma kontaan na lii de, wax dëgg Yàlla ñun nga ko defal ñun ñëpp, ñun waa dëkk tund wi yëpp ak waa askanu Njaayeen. Ma ne ko maa ngi moom danoo bokkee ci Jolof, sunu maam yi ñoo bokk. Wallahi bi ma fa mujjee mu ne ma Moussa yow yéen waa Jolof ngeen, ma ne ko waaw. Mu ne ma ah yéen de kon am ngeen mbokk ak ñun ak waa kër Souleymane Ndéné Ndiaye mii. Daa di ne gis nga seen dëkk cosaan yoon wii ngay topp continuer ndeysaan, ndax ñun ñoo bokkee woon ca suñu maam ya ca Jolof ca démb. Ma ne ko wax nga dëgg de, ndax moom dafa fonkoon histoire lool ak fonkoonu mbokk ndeysaan. Ma ne ko man li ma jaaxal yow sa tante soose la tudd. Mu ne ma ne ko ñun suñu famille bi ñun am na baay soose, am naa maam ji tudd maam soose, ñii nga dëkkoon Jolof waaye ñii nga dëkkoon Sërif. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko moom moo tax oustaz ñun am na nag mbokk de bu rëy sax. Waaye sëñ Fallou baax bu doon ni dañuy wax baax rek ci ku mu tàmbalee ci ku mu yem da nga naan oustaz, waaye loolu kenn sañu ko wax. Waaye daal li ma mën a xam mooy jaamukatub Yàlla, bëgg alquran, bëgg waa alquran, doon ndongob daara ba ni mu fi jóge. Nee leen oustaz boo demee këram buy lekk day sukk. Oustaz kenn du ko tibbal, mook taalibe yeeg mag yeeg gan ñi ñépp ñooy bokk tibb, du yor kuddu, kenn du ko tibbal. Doon dund ci taalibe, faatoo ci taalibe. Man de loolu laa xam ci moom. Di nekk ci waaru lislaam bi, nekk ci jaamu Yàlla yi. Moo tax teyit nag ku ko gën a baax man gisuma ko. Nattoom bii bi mu paasee mu ne ma baal naa ñëpp. Jamono yee ma paas ba ma fa demaatee ci weer wii ànd ak sama soxna si ak doo turandoom, ma ne ko waa oustaz nag ginnaaw bi nga demee ca liggéey ba ba wàcc ba egg si ñëw, waa oustaz nag retour yi laa bëggoon na nga expliqué. Mu ne ma retour yi du jeex. Ma ne ko maanaam retour yi mooy kéemtaan yi ci Yàlla def ginnaaw bi mbir mi passé. Xam nga lu nekk neex lu nekk am na après la naq lu naqari lu ne ginnaaw ba am na lu ca neex. Oh, mu ne ma sëñ Moussa loolu du jeex. Man de mbir mii su ma leen a mënoon a fay maa leen di fay ñu yóbbu ma, ndax li ma ci Yàlla woon, li ma ci Yàlla defal. Wallahi mu ne ma, ma ne ko oustaz pour naa nag man li ma gëm mooy sa demu kaso bettu la, waaye man mii de bettu ma. Mu ne ma loo lu tax?
Ma fàttali ko mbir moo xam ni ba ma koy wax ëpp na 10 at. Ndeysaan, wallahi mu ne ma yow wax nga dëgg de. Ma ne ko looloo tax nag mooy sa dem ak Ndakaaru. Ndeysaan mu ree di ma wax nga dëgg de Cheikh Moussa. Waaye mbir mi jàngat biñ ci am, rawatina kilifa yi. Gis nga sëñ Fallou, foofu laay jeexale. Sénégal lan def ndànk, ñun ñëpp benn bopp lan. Ñun ñëpp soxna Abi ci ustaas laa ko jàngee. Nee na ma ginnaaw problème bii mu ndatt bi mu amoon, ginnaaw bi ñi rëccu mbir mi ci autorité yi, kenn xamul nu mu toll. Kenn xamul nu mu toll. Kon Sénégal ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Buñ xaste mën ngaa def lu metti nag, def nañ ko lu metti, jeex na. Waaye moom am na xolub muñ ko, mais nda ñun it nan am xolub jéggale te bàyyi wax yooyu yépp, te xam ne nit dina def loo xam ne nii ba mu koy def xëy na bu démb doon tey dootu. Allahu akbar. Waa sëñ Fallou, kon léegi li ñuy wax mooy ñu gën a dal, xam ne ki def def na, ki def def na, li am am na, Yàlla dogal na, moom mi ko defoon nungu na ko te jéggal na ñépp. Kon ñu nit nanu yi am xolub muñ, baale lépp, te ñaan Yàlla li ci kanam ak yoon wi mu jaaroon bëgg ñu jaar ca, Yàlla dimbalu nu ba Yàlla dimbali nu ba yoon woowa ñu tegu ca ba kere ñu koy fekk. Jàpp naa loolu mooy ëpp solo, li ci des ay détails. Bu ko defee ñu gën a góorgóorlu, gën a jàpp ca daaraam ji. Sëñ Fallou, ñu gën a góorgóorlu jàpp njabootam gi, waaye ñu gën a góorgóorlu toolam yi nga xamee ni fonkoon na ko lool, ñun ñëpp ñu taxaw ci. Loolu daal laa doon joxe comme am njaal, di gërëm waa Kéwoulo bu baax ci dékk gu ngeen ma dékk seen micro ngir lan ñu waxtaane mbiru imam Alioune Badara Ndao, ñu jaale ko ci turu Kéwoulo, ci turu Babacar, di ko ñaanal Yàlla, ndax bi ngay ñëw dañu faw rek ñu waxtaan ci imam, bu ko defee ñu jaale ko, jaale ko waa réew mi yëpp. Ñu ngi koy jaale soxnaam yëpp, surtout ki ci mag muy soxna Nogoy Ndaw, waaye di ko jaale Abdallah Ndaw di rakkam, di sës ci moom rek, mel ni maam Cerno ci sëñ Touba. Wallahi sonn lool ci ustaas, sonn lool. Man bi ñu jàppee ustaas mu tëj daaraam, ndax xam nga ustaas dafa beroon daara yi. Abdallah am na daaraam ci biir kër, ci biir daara ji. Ustaas yor daaraam, Haaruna dem yor daaraam. Ustaas jàngal na ba jàngal silmaxa boo xam ne nii mbooyere daara ja, silmaxa buy jàngale alxuraan, foofu rek laa ko gis, mu beral ko daaraam. Wallahi lazima, kenn ku nekk daf lay joxal daara di séparé, moom jël nag li mu attan jox ñi ku nekk. Abdallah 3 at muy dox ci dossier imam ak daara bàyyi. Moo tax ñu ngi koy jaale imam bu baax moom it, di ko jaale waa Kaolack yépp. Xam naa ni de waa Kaolack de defal nañ ustaas lu rëy, waaye ñoom it de ustaas defal na leen lu rëy, ndax ustaas mënoon nañ koo denc dëkk cosaanam muy Ndaalaan, waaye la yonent bi saa sam defoon waa Médine moom la leen defal, dund ak ñoom, faatu ñu suul ko foofu, ñu di ko xëy gis, ku ko bëgg a ziyaare ci ziyaare ko. Loolu jàpp naa ni bind bu rëy la. Xaw ma lu ko waa Kaolack defoon, ndax xam naa ni lu baax rek la, ndax ku yor ay ndongay daara, sëñ Fallou, ku xam ndongo daara ku ko yor ni méttee ci yàq gaag, ci jubadi gaag, ci lu nekk, nga dëkk ak moom ba pare bu xëyee ni la ngir Yàlla nga jox ko yalwaan, ngeen di dund indi ci daara ji, yéen ñëpp ngeen bokk di ci dund. Ñooñu ñu baax lan. Moo tax waa Kaolack ak waa Ndar ñun de ñu ngi leen di ñaanal. Man de ku fa dëkk rek dama lay fonk, ndax dañoo bëgg alquran, bëgg waa alquran. Waa xawma Daaru Musti nag fa laa yem na. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla fa mu tëdd, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, sàmmal ko ginnaawam. Seen mbokk Cheikh Moussa moo leen doon jaale rek yéen waa réew mi yépp. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokk yi ñuy déglu, yéen ñi nga xamee ni Yàlla dafa dogal ngeen am faru rab wala ngeen am ay rab te xamu leen loolu, màndarga yi lañ leen bëgg a wax, ku mu nekk ci yow noo koy xamee. Loolu mooy gént di sëy wala di mer foo toll, fit wuy tëf tëf yi, xel moo xam ne du toog, day jaxasoo. Naka noonu yaakaar yu tas, loo yor mu yàqu, loo dugg du yegg. Loolu boo amee rab dala koy def. Naka noonu dina feebaral nit, jàpp yaramu nit, diisal ko ba nit ki dootul am force.
Jàpp yaramu nit tàngal ko jër ba nit ki fu mu toll day foog ni daa feebar te moom la, wala it muy daw ci yaramam, di daw ci biir yaram yi, wala muy daw ci kaw yaram yi. Naka noonu it muy miir wala muy lox, wala it muy fatt buy nelaw, wala mu jàpp biiram di metti, wala mu jàpp ay tànkam wala ndiggam, muy faju lu nekk du gaaw a wér, wala day tane rek. Te xam ngeen ni feebar moom da ngaa war a faju mu wér, leneen bu ñëwaatee nga faj ko mu wér, waaye feebar boo xam ne da ngay dëkk ci faj ko, loolu ñaare rab moo ca nekk te yëgoo ko. Wala mu jàpp boppu nit, bopp bi metti, bët buy lëndëm, wala mu di ko rafal, wala nit ki toog biiram am ngelaw lu bari, wala mu jékki-jékki jigéen ñi biir bi rëy, wala it mu bëgg jëkkër, ngoro gu mu am mu yàqu, wala ngoro goo am yow góor mu yàqu. Bu ko defee loolu it ñu bàyyi ci xel, wala nit ku bëgg wéetaay, bëgg wéetaay lool, loolu ñi am faru rab wala ñu rab topp noonu lay demee. Kon nag ñu bàyyi ci xel gént feebar, yaakaar yi tas, loo dugg du yegg, yàqule, loolu màndargay ko amee rab la. Ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala ku mu nekk ci yow, yàlla na yàlla saafara la, yàlla na yàlla wéral la. Alhamdulillah.
Mbokk yi, waa centre Al Afia, téléphone bi di 77 656 72 01, 77 656 72 01, ñoo leen di ñaanal jàmm te képp ku mu dal yàlla na ko yàlla saafara.